Ah, balaa waxati déwén si Malick barke Rasulullah. Le Quotidien yéene kaa ne ñàkk bi yar di indiscipline, waaw, gi nga xam ne nag maanaam moom la ñu nemi ko ci Sénégal gi la day. Waaw, Serigne Mbaye Sy Mansour nee na en tout cas ba ca bi day bëri na lool ci réew mi la di wàllum anarchie. Xalifa Tijaan ñi yemu ca, ndaxte si Malick nee na sénégalais danoo dëgër bopp lool. Dama ne la may xoolal ma garage yi ak atelier yi nga xam ne nag maanaam kon foo tourné ci réew mi gis leen ci mbedd yi. Waaw, surtout Alaaji Malick bi day, waaw, la muy naqarlu daal mooy yenn ci ay mbedd ci Ndakaaru Njaay jël joo lu mel ni nag avenue Lamine Gueye ba lay, waaw, nga xam ni maanaam dañ faa samp ay bagages yoo xam ne day te jaaykat yi ñoo def lu ni mel, anarchie totale laa la wax. Enquête yéene kaay ne ministre de l'urbanisme, du logement et de l'hygiène publique day Abdou Karim Fofana, waaw, moo demoon ca xalifu Tijaan yi nag daal di koy jébal kon programme am ba maanaam raxas dëkk bi kon ba mu set wecc. Te xalif généralu Tijaan yi itam d'accord na ca dee, parce que Serigne Mbaye Sy Mansour nee na wàllum déguerpissement yooyee, ah, raxas dëkk bi d'accord na ca, te loolee ci diwaanu Ndakaaru Njaay jël jóob gi la day, waaw, lanu ko dooree te day continuer kon ci biir réew mi yëpp. Le témoin yéene kaay ne en tout cas président Macky Sall day, waaw, nee na politique am daal mooy bu benn salte amati ci kon ci mbedd yi laa la wax. Dakar dem ba mel ni Kigali, capitale Rwanda, bu ëllëgee. Waaw, xam nga président Léopold Sédar Senghor day da doon wax ne 2000, waaw, Dakar dana mel ni Paris. Waaye loolee nekkul. Waaw, waaye est-ce que suñu capitale bi la mën naa dem nag ba daal di mel ni capitale Rwanda gee di Kigali ci wàllum set dëkk booboo set Paul Kagame rek. En tout cas accident yi daal xam naa ne bari na lool. Enquête yéene kaay ne tali bi kay, waaw, léegi daanaka jahannama la laa wax, tàng jër, ndaxte yow ci 2 fan, ah, lu tolloo 12 doomu aadama daal dinañuy ñàkk seenu bakkan. Inna lillahi wa inna ilayhi rajiun. Ah, maa la ko wax, daanaka 30 ci ay doomu aadama daa ne kon am kon ay gaañu-gaañu. Permis à point, waaw, yi ñu waxoon ne kon xëy na sax dana wàññi kon lii di accident yi, lu Yàlla xam doy na. Honorable député Awa Gueye, waaw, nee na gis nga suñu société bi moo feebar, te li ko feebar nag wàllum kaaraange la, sécurité. Ca jamono jooje politicien yi, waaw, ña ngay dialogue de ubbil tribune yéene kaay nee ñu nag lañ fas yéene waxtaanee day 28 fan ci weeru mai, ah, tey lañ koy dëggal TDR école police, muy wàllum fichier électoral ba benn, ñaar, organisation élection locale yooyee ñett, kan moo jiite opposition bi la ñeent, élection maire bi nan lañ ko fas yéene defee kon ak wàllum parrainage ba juróom, élection yooyee ñu daal di koy dëgg, le respect du calendrier républicain. Waaw, Vox Populi ne en tout cas front de résistance ba day, waaw, daal dinañuy dakal nag seen bokkoon ca dialogue boobee, daal dinañuy gedd maar day taal. Waa grand parti day nee na ñoom danañ bokk ca dialogue ba. Les Échos yéene kaay ne dialogue boobee, waaw, front de résistance ba day daal dinañuy gedd. FDS bu Babacar Diop ñoom nag la ñuy naqarlu daal mooy gis nga ñi dañuy théâtre rek, théâtre rek. Babacar Diop yamu ca, parce que waa ji nee na opposition bi ci boppam kon moo saful yàpp saful jën, lëndëm nañu, xamuñu fu ñuy teg seen tànk, xamuñu nu ñuy doxee. Front opposition ba day, waaw, ñoom nag la ñuy sàkku daal moo ñuy taxawal benn commission boo xam ne day ka koy jiite day tëddee njaaxaanaay, mu jiite liggéey ba rek. L'Observateur ne pourtant Macky Sall day, ah, looloo ne ci bopp bi de, d'accord na de, ah, waaw, pour ku tëddee njaaxaanaay jiite liggéey ba. Waaye Babacar Diop la muy naqarul rek, waaw, mooy ci kaw Macky Sall, ndax jàpp na ne Macky Sall loolee muy wax gëmu ci dara. Maar di taali, maar di taali. Waaye Diop critique yéene kaay ne gis nga nguur gi wàllum dialogue bi ak opposition bi, waaw, mbirum naxaata rek, lambi golo la, lambi golo ku jóg daanu golo yaa ko moom, lambi golo, waaye lii neexul. Termine yéene kaay ne ko en tout cas société civile ba day, waaw, ñoom it la ñu bëgg daal mooy ko tëddee njaaxaanaay, personnalité neutre rek. 24 heures yéene kaay ne opposition boobee day, waaw, dañoo jël Abdoulaye Wade kon seppi ko tegee ko ne dañ koo isolé, mar di taali, waaw, parce que Abdoulaye Wade day ak parti bi PDS, ah, bokkul ak PDS ba woon de, déedéet, ba mu géddee élection présidentielle yi ba léegi moom PDS waa réew mi xoolatuñ leen de. Léegi kay askan wi kay Idrissa Seck, Ousmane Sonko, Maître Madické Niang, professeur Issa Sall, ñooñu la ñu bàyyi xel de, ne ñooñooy doxal. L'Observateur ne xanaa xamoo leen ne PDS ci boppam, waaw, danoo am crise bu rëy, coow loo xam ni kon dugg na fa. Omar Sarr, waaw, ne suut Abdoulaye Wade dàq ko laa la wax, maar day taali de. Abdoulaye daa toog di xaar ay rapport li fi jot a xew ni dara, woo Omar Sarr jotu ko. Est-ce que nekkul na jabaru Omar Sarr sax moo décroché? Looloo ma jaaxal. Ma ne la bu dul woon Karim Wade ba léegi heure bii maar day taali dàq nañu Omar Sarr. PDS problème la, affaire tamit problème la de. Ubbil Vox Populi nañu Macky Sall day jël na yaba teg ko ca kaw la Diop, maar day taali. La Diop day nekkatul directeur de la coopération et des financements extérieurs, maar day taali. La ilaha illallah. Ah, te la ko yóbbee day mooy la muy xeex ak Alioune Sall kon ca Guédiawaye gee, rawatina nag la naan daa bëgg maire te moo ni ci élection présidentielle ya day, waaw, la Diop, waaw, liggéey bu dee liggéeyal na ko Macky Sall nag, waxuma la ca Guédiawaye waaye ci yeneen i gox sax ba ci Touba. Waaye gis nga Macky Sall avant moo dem France, ah, ca la daal di ate jël dëkk ba jox ko Abdoulaye Daouda Diallo. Fan la Diop nekkoon doon fa liggéey, Macky Sall nee na ko rajax daal di koy bureau ba amatul mu waay. Waaw, direction coopération la woon ak financement extérieur, waaw, dama ne la loolee amatul. Macky Sall daal léegi indi na bu bees, mooy direction de l'ordonnancement des dépenses publiques. Daal di koy yëkkati nag dénk ko Abdoulaye Daouda Diallo. Kon la Diop léegi yoratul dara dara. Eh way Samba, buur buur la, rakku buur buur la. Évidence seene kaay ne moo tax Macky Sall day, waaw, balu fetal day la jël dóor ci kaw ambulance Aminata Tall mii nga xam ne moos wàccee mu wàcc, ñàkk a wàccee mu wàcc, nga koy dóor bal. Dakar Times ne waaye ko fa wutu day di Mimi, maison des retraités la ñu ko yóbbu, maar day taali. Conseil économique ñi retraité rek ca Famara Ibrahima Sagna ba ci Mbaye Sock Diop ba ci Ousmane Masseck Ndiaye nag laa la wax. L'Observateur ne en tout cas Serigne Mboup Day ah candidat la ca mairie bu Kaolack nag laa la wax. Way Samba, waaw, njiital CCBM day nee na man dépassé naa fu may duggee ci ay parti politique naan damay militer. La tax ma ne candidat laa ci mairie bu Kaolack, man nag dama di waa Kaolack. Kaolack nag defal ma li ma am yëpp. Serigne Mboup ne te boo leen bëggee dégg dëgg, gis nga yor léegi wàllu mairie yi la waratul nekk affaire politiciens yi kese. Looloy dëgg de. Te problème waa Kaolack nag dañ koo war a régler. Libération yi ne kaa ne Thierno Ousmane Sy day procureur daal dina koy seral ca coowal Sudatel ba la commission ya. Waaw, directeur info ne waaye suñu douane bi day ah suñu koom-koom gi la jël ne ko wàng ca mbedd ma saam ko laa la wax. Maar day taali lal ko ci wàllum tappale, fraude ak concurrence déloyale. Lii tax ba Abdoulaye Daouda Diallo day daal dinañ koy woo nag ngir mu wax ca li ñu war a wax kay. Critique yéene kaay nee na mooy Auchan ñi ngi ndaataa talax diggu ndaa ndaata ko noos ci Ndakaaru Njaay jël jóob demoon ni ca France kan jóge day, waaw, ak Italie ak Vietnam dañu faa daanu ba wëndeelu laa la wax. Waaye gis nga Auchan ci 4 atu Yàlla 30 magasin, 200% bénéfice. Ginnaaw ba mu wanaa soo attaque ak City Dia, 120 millions d'euros le Auchan def chiffre d'affaires. Vox Populi ne waa Guinée day ah voté nañu loi ba de, ñaari jabar jëm ñett daal looloy amatu fa. Suñu kilifa diine day mbaa du doonoo ànd ak ñoom maar day taali. Iran Ndaw waaw nee na loolu moom xanaa diine wu Guinée la waaye du diine wu Yàlla. Imam Dame Ndiaye waaw ne gis nga Sénégal gii dafa am ay tarixa, am tam ay communauté yu am doole. Voté lu ab loi ne góor ñëpp yem ci benn jabar kese, yenn jigéen ñi kontaan ñoo cay xala dee ndax góor ñi takkatuñ. Boo paree ma ne la alaaji tëjal.